Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaaraama yoxal seytaane.
Mus la dox bi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaaraama yoxal seytaane.
Soxna Jaara moo ba ni géej mbambolaan mu naan walwal déggate fi kenn kumar mbaa ko gantu tey bañawal.
Soxna Jaara moo bënn géej bambolaan mu naan walwal déggatoo fi kenn ku mar mbaa ko gantu tey bañawal.
Soxna Jaara moo ba ni géej mbambolaan mu naan walwal déggate fi kenn kumar mbaa ko gantu tey bañawal.
Soxna Jaara moo bënn géej bambolaan mu naan walwal déggatoo fi kenn ku mar mbaa ko gantu tey bañawal.
Déggate fi kenn kumar mbaa ko gantu tey bañawal.
Déggatoo fi kenn ku mar mbaa ko gantu tey bañawal.
Déggate fi kenn kumar mbaa ko gantu tey bañawal.
Déggatoo fi kenn ku mar mbaa ko gantu tey bañawal.
Déggate fi kenn kumar mbaa ko gantu tey bañawal.
Déggatoo fi kenn ku mar mbaa ko gantu tey bañawal.
Waay wal mi dem na fu ne ngeen ji jeebo day gandile.
Te boo tuubee, ni ñu ko waxee léegi, nga yéene bañ caa delluwaat. Waaye itam ni Yàlla bëggee tuub it, ni la bëggee itam nag tuub gu sell. Tawbatu nasuuh. Wax nañ ne am na koo xam ne sëñ bi daf ko masa woolu, toog jotaay bi, mu ne ko: "Demal wool ma sëñ nangam", ak kilifa goo xam ne mag la boobu. Waa ji daal ne përit, suuf si wasaaroo ci mbooloo mi. Laataa muy dem, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Booy jógati, da ngay def ndànk bañ a xëpp suuf nit ñi." Mu ne ko: "Mbàkke, tuub naa ko." Mu ne ko: "Acca, demal wooyi ko." Mu wooyi ko ba mu ñëw. Bi mu ñëwee daal ne mag mi ñëwul wuyu sëñ bi, daal di jiitu mag mi. Mag mi di daw di daw, xam nga moom loolu boo mag boo ko jiitoo day daw. Kon ñëwul wuyu sëñ bi moom ci mag ñi da nga du amati tawaay. Di daw di daw ba agsi, bi agsi ci sëñ bi di xëxët. Mu woowaat waa ji ba mu ñëw, mu ne ko: "Mag boo koy woo, doo ko jiitu, doo ko jiital, da ngay làng ak moom." Mu ne ko: "Mbàkke, tuub naa ko." Mu ne ko: "Ah, tuub de baax na, waaye dëkk ci nag dem baaxut." Kon loolu mooy li nga tuub, da ngay fexe ba mu ëllëgatee mu bañ a répété ko. Donte itam ak mat goo xam ne toujours doo def lu looy tuube, loolu yombul, wante loolu noonu la Yàlla bëgg koy doxe. Li ci dolliku day mel ne leeral na diggante bàkkaar yi dox diggante nit ki ak yi dox diggante boroomam. Xam nga dafa am yoo xam ne diggante nit ki ak boroomam la, bu ko tuubee tuub bu sell Yàlla jégal ko. Ak yoo xam ne moom digganteem ak boroomam la, waaye dafa Yàlla da cee dafa tëj buntu boobu ne moom du ko jéggalati. Lu mel ni koo xam ne dafa ñëw dugg ci lislaam, mu neex ko mu weddiwaat, duggaat weddiwaat, maanaam mu répété wu ay yoon, kooku day mel ne Yàlla day daal di jàpp ne kooku day foyee diine. Moo ne laa yaxfiru an yushraka bihi. Kooku inna llaziina aamanu summa kafaru summa aamanu summa zdaadu kufran daal di waaw yaxfir lahum. Boobu moom bunt bi daa fermé wu. Du ko ngoon nga ubbeeti, parce que xam ne bu ko ubbiwaatee, bu duggee day génnaat rek. Moom mooy boobu mooy bu ñaareelu bàkkaar bi. Bi ko ñetteel nag mooy bi dox diggante nit ki ak moroomam. Boobu moom il faut da ngay dem jéggalu ko rek sa moroom mi mu dog la ko jéggal. Nit ki, ni nga ko waxee léegi, ni nga ko leeral léegi ci kii bi, nit ki dafa soxla, dafa nekk faqiir ci ëllëg yamal xiyam. Maanaam lam fa yor dana ngi dana ne woon siiw, maanaam bañ ko bokk kenn. Ba tax na kon moom loo ko fa tooñ rek, da koy daal di bëgg a lijjanti nga jox ko ko. Lu mu tuub tuub du ko xeeb. Moo tax kon léegi bëgg nga jéggalu ko fii laataa ngay dem ëllëg. Mooy loolu itam sëñ bi leeral na ko ci Jawhar Nafis. Li ñuy wax iflaas, mooy taflis. Mooy ñooñu nga xam ne dañ doon woor di julli def lu baax, waaye ñu ngi doon yàq der nit ñi, ñu ngi doon def ay escroquerie, ñu ngi def yoo xam ne daal seen digganteeg seeni morom la. Ñooñu bu ëllëgee ñoom de bala ñoo déplacé wu di dem àjjana, danañ leen laaj ndax am ngeen lu ngeen war a rembourser seeni morom. Bu dee da nga koo xasoon, Boo amee lu baax yow dañuy jël sa lu baax jox ko ko ni ko leeral léegi. Bu fekkee amoo lu baax, ñu jël ay yu bonam jox la ko. Fam benn saalum saalum bu mas a ñëw ci sëñ bi, daal di ko ne: Mbàkke, man kat dama doon faay commerce, faay perte. Xam nga sëñ bi langage boo waxee moom da lay wax ci tontu ci langage boobu. Noonu la ko da ko daan def léeg-léeg. Sëñ bi ne ko: Faay perto. Mu ne ko: Faay perto. Daal ne ko: Da nga doon yaxantu alal ji seey ci say loxo waaye perto. Daal ne ko: Toogal ne. Mu toog. Ñi siyaare ku ñëw boo joxee dara rek mu ne: Joxal ki perte. Mu joxal ki kooku ne daa perte. Ba muy tàggoo nag mu ne ko: Topp sil ni. Mu ñëw mu ne ko: Perto, da nga doon yaxantu alal ji seey ci say loxo. Xam nga kan moo perte? Mu ne mooy ki nga xam ne daal di koy waxaatal. Noonu ñu ko waxee jawar na fi waaw. Di def lu baax ba nag dem ëllëg, maanaam moroomam nangu ko. Loolu kooku mooy ki perte. Loolu kon danañ ko jànge ci biir wax ji. Wax na it ne loolu li ëpp li ko waral mooy wa aslu zalika ru'yatu aybi xayrika doona xuyubika. Gis gi ngay gis ayib bi ñeneen, di bañ a xool say ayib mooy waral loolu. Say ayib boo ko dee xool doo tal ayib bi keneen. Sëñ Mut Lamin Gay jëmooy def ne yoonu murit mooy rafet njort ci koo gis. Koo gis rek jàpp rafetal njort ci moom ne kii ku baax la. Booy roy nag nga tànn ki nga roy. Waaw, nee na noonu mooy yoonu murit. Lu tax na kon murit ni ñu ko xamee, toujours da ngay jàpp ne kii mi ngi ci yoon wi. Waaye di xool ay bi jàmbur ak di ko gëstu. Loolu boo xoolee téere yi njëkk a jàng ñoon rek muy nu tuddati, Nahju Qadaa'il Haaj, daf la ko cay tere. Sëñ Bay Jaxate gis nga mu ne bul gës mbirum kenn, bul wax diw ku xam la mu yor ci soxna sax na mu day, kuy gëstu doo ko ñu yar. Loolu mooy ni war da nga war a jàpp sa njàmbur, jàpp sa bopp ci ñëpp. Bu ko defee fexe ba kenn ku nekk nga xool ci moom lu baax rek ak di ko ci séntu. Loolu boo ko defee say ayib yi ñeneen ñi mën nañoo gën a nëbbu. Gis nga mu wax ci biir ne njàmbat yi yëpp ñu ngi juddu ci ñàkk tuub. Xam nga tuub maanaam ñu ko wax ci alxuraan dafa waral, dangay waral njëgalu yàlla, mais day ubbi bunti wërsëg itam. Ndax nit ñi day mel ni ñoom ñàkk lañ gën a ragal ci ay bàkkaar. Moo tax na kon lu bari day mel ni tuub dañ koy xew woyofal, fekk fi ne ak ñàkk bàkkaar mën na ko waral yu bari. Borom daaru di gën a fen wax ne nit ñi ni ñu ragale ak ñàkk, bu ñu ko ragale woon yàlla duñ jeexalati dara. Waaw, istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursil samaa aleykum midraaran. Boo tuubee rek yàlla ubbi bunti njëgal yi ak xéewal yi. Moo tax na kon tuub ci jamono boo xam ne contexte boo xam ne maanaam bu metti la, boo xam ne dañoo nekk ci ay crise ak i solution yi ni mu ko waxee léegi, yi ci gën a gaaw mooy tuub dellu ci sa borom. Ndax ay bàkkaar bu chronique ci xol danay dox diggante nit ki ak leer yi jóge ci boromam, waaye dana dox digganteem ak alal ji nga xam ne ak wërsëg bi nga xam ne moo daan jóge ci nit ki, ci suñu borom di ñëw ci nit ki. Loolu di loo xam ne kon jamono bu nekk dañ ko war di bàyyi xel. Ndax ni nga xam ne boo dawalee sa oto lu mat 3 weer wala 2 weer, da ngay dem garage vidé ko, dindi huile bu dee bi ci nekk, daal di ci defaat beneen huile bu bees. Naka noonu itam nit bu doxee ba mu yàgg, bakkaar yi ak tilim tilim yi nekk ci moom, war na toog benn ruq mu jégglu boromam. Loolu mooy vidage bi. Bu ko defee tilim tilim yëpp dañ, mu daal di reprendre at doxinam, tàmbaliwaat lu baax. Foo defee bakkaar itam nga def lu baax ci wet ga, day tax bakkaar bi gaaw a far. Atbi'il hasanata bi sayyi'ati tamhuha. Loolu bokk na ci yi nga xam ne yonent bi daana ko jàngale, di sëriñ bi feddali ko ci dénkaan yooyu. Mu wax ci biir ne bi ma leen dénkee lii, bi ma leen koy dénk, wax nga ko léegi, dama dem ba am ci expérience, dama cee jaar ba xam ko. Wala yunabbi'uka mislu xabiir.
Kon loolu it lu am solo la ci kiy dénkaane. Moom itam fekk mi ngi jaar ci yoon woowu, dana tax ki muy dénk, li mu koy dénk mu gaaw ko maanaam jàpp bu baax, takk ko. Mu jeexale ko li ballix ash-shaahidu minkum al-ghaa'ib, mooy ki nga xam ne moo fi nekk na dem jottali ko ki fi nekkul. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xajjatul wadaa bi mu defee discours am boobu bu gudd boobu, loolu la ko jeexale. Maanaam daan ne sax yow miy jottali mën ngaa jottali keneen ki fi fekk, ki fi nekkul, ki fi fekkewul, mu gën la ko mën a jëfe yow, wala mu gën laa dégg li message bi nga koy jottali. Moo tax kon ba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Moo tax kon itam ni ngeen di def di liggéey boo xam ne day dugg ci li balligh ash-shaahidu minkum al-ghaa'ib. Tax na kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ci tawfeex te gën leen dëppaleeg bëgg-bëgg sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Ci bi nii rek. Waaw. Sëñ bi rek lii moom amut lenn luñ ci wax, xanaa jànge ci daal ne ndeke da nga tiim am mbind, mën cee jàngaat leçon yu bare bare. Loolu daal man dama laa ciy gën a jànge. Su ma gisee bi sëñ Lamine waxee ba noppi, foogoon naa ne maanaam arab ndeke da ngay wax ni dañ koy firi rek nga dégg liñ ci wax, ndeke li ci ginnaaw ay gëstu yu xóot la laaj. Moo tax bi sëñ Xalil waxee li bayit yi gàtt gàtt, li nas bi gàtt gàtt, daanaka doy na ay émission émission su fekkee ne defe naa waxtu bi mayoon na ko. Man mi jàngee naa ci lu bare bare. Gis naa ne ni mu waxee noonu ci sëñ Tuubaa, noonu mu gone googu mu doon yónni, loolu mu ko wax ne ko booy jógati del jóg ndànk, boo àndateeg mag del bu ko bul di ko jiitu. Yar boobee ñu yar mu yaroon mag ña mooy culture bi ñuy dund ba léegi nii, moo ñu jàpp ba léegi nii. Man li may mën a wax rek mooy boo seetloo suñ toogin wi, tooginu café li ngay tuddee ko jotaayu murit, lii mooy culture, mooy lii la ñu Sëñ Tuubaa bàyyil. Daanaka ñun nit ku ñuul ñu ëppalee ko ko mën a doon, mooy dañoo am jàmm. Jàmm lii Yàlla xam ne, xam naa ko ku koy xool te nekkoo ci réew mi, xam naa sa xel dana dem ci bëgg a ñëw, bëgg a dellu si. Lii lépp nag yar la boo xam ne mi ngi tàmbale woon ci loolu mu wax loolu ci benn benn yam daan def, ñooña yaru ca keppaaram. Kooku di jóg la mu ko wax, noonu la yare junni nit ñoo xam ne ni moo des ci ñun ba fu ñu toog di naan di yor fa yar bi nii ak dundin wi. Loolu daal laa ci mën a commentaire, ndax dama gis ne lu mel ni li mu wax ci xuyubi ru'yati xuyubika duuna xuyubi xayrika, loolu mooy baasu tasawuf daanaka. Loolu mooy li may waxaat ba léegi, yar bi nga xam ne ni moom la ñu bàyyil, ndax su fekkee ne yow jàpp nga ne yaa sikk, sikkaloo kenn, aw ay du mën a jóge ci yow di dem ci keneen. Te loolu moom la ñu yare ba tax na biir murit gi noonu ko sëñ Bay Jaxate waxee te sëñ Xalil baamuwaat ko ne koo mën a gis muy dem rek rafetal njort ci moom. Loolu day indi yarub murit ne lu ne ngi ci suñ biir, Pastef bu ne ngi ci biir, teewul ñëpp bëggante ngir ñëpp dañoo xam ne ñoo bokk Sëñ Tuubaa. Ba tax na léegi sax jamono yi da nga gis ñuy wax li mu wax ci yar boobu ne xam na waxeeti bayit bi ci ne bul xamati soxnaam, xam nu mu ko waxee noonu.
Waaw, bul gës mbirum kenn. Bul wax diw ko xam la mu yor ci soxna sax na mu day. Kuy gëstu doo ko ñu yar.
Wax kay bayit woowu fi ne nii boo damay déglu fan yi ci rajo bi, nit ñi di wax di werante bay àgg ci di tudd sax naan kilifa yi yoroon nañ nangami soxna ak yoo xam ne nii su fekkoon ne xam nañ yarub murit dinañ xam ne mënuñoo xàmmee ka ca yor benn ka ca yor ñaar. Ndax ñoom ni ñuy yare mooy képp koo xam ne nii nopp nañ ci yow, sutura da leen di bàyyil ñu bàyyil leen fa ca kër ga ñu toog. Da nga gis ko toog ci kër te nekku ci buum. Loolu yarin wu rafet la woo xam ne nii yarinu kër Sëñ Tuubaa lañ. Léegi nag ñi xamut it na ñu nekk feneen mën nañoo nekk nan kilifa gii yor na lu ëpp yi ak yor na lu yées ak loolu lépp lu ñutu gi bayit yi mu waxoon rek moo koy indi. Su fekkoon ne nag Yàlla def na nga tënku ci yar bii, dellu ci tuub bi nga xam ne mooy dellu, mooy ndey mbill gi, ndax tuub mooy dellu ci Yàlla rek, te Yàlla boo ci delloo mooy da ngay am tasawuf bi mu waxoon, da ngay am, da ngay sikkal sa bopp, doo sikkal keneen, te loolu boo ko defee doo am ay wenn wu jóge ci keneen.
Loolu daal laa gis ne jar na bàyyi ci xel bu baax. Xam naa daal man ci li may gën a focaliser gën cee fis mooy ñuy seetlu liñ wuteeg yeneen nit ñu ñuul ñiñ bokkal Afrique gi te ñoom amuñ ko. Loolu bu ñu ko xoolee dañ xam lan la ci Sëñ Tuubaa def ci ñun. Loolu bu ñu ko xoolee dañ xam ne lu ci baree bari Sëñ Tuubaa ko def ci ñun, muy liy indi jàmm ci kaw suuf. Jàmm nag bu ñu ko waxee du alal ju bari, ndax ëpplante gi su fekkoon ne moo tax ñuy wax rek àdduna bi ñun bari na ñu ñu fi ëpp, waaye defe naa ñi ñu ëpp lii sax lañ bëgg mooy am jàmm, li ñuy wax saxaada. Saxaada googu la ñu Sëñ Tuubaa bàyyil. Moo tax suñ dëkk bi ku ne mën nga leen ëpp lu ne, waaye wax dëgg Yàlla yar bi buñ ci tegoo dañuy daal di am saxaada, te ku am saxaada mooy texe nga. Xam naa ñàkk mën a wax am te am yéene rek moo ñu ci dugal, waaye wax dëgg Yàlla leçon bi moom tey dugaat na baax a baax, ñu ngi jégalu, wasalaam.
Waaw, boo xoolee jotaay bi comme ni ñu toogee nii fi rek, toog di naan café, kenn ku ne sa kanam belli noonu. Loolu lu jafe ci kii bi. Loolu suñ bi wax naan ilay xaada maliki mu sax si xal xawaaliki wa niiru xalba saaliki bi zahirin wa mubhami. Mu ne Yàlla daf ko may loo xam ne mooy dindi mbooleem xeetu lëndëm. Lëndëm dafa yaatu, lëndëm ci xol, lëndëm ci kanam, lëndëm ci yëpp. Daan ne man maay leeral xolub ki ñëw jokk ci man, ki sóobu ànd ak man. Man maay leeral xolam, maay leeral xolam ci loo xam ne mënees na koo gis ci kaw, ak loo xam ne nag sama diggante sama borom la, lu lëmm la loo xam ne kenn xamu ko moom. Moo tax murit boo gis mu sax si xal xawaalik, maanaam sa kanam day belli, sa xol leer, nga xam ne doo am benn problème, nekk happy. Waaw, loolu mbir na moo xam ne moom sëñ bi moom la ko Yàlla may daal. Waaw.
Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Jotaayu Murit. Waaye xam naa bala ñu ko tëj rek, ñu sant mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoom ñi ngi bàyyi jotaay bi xel, rawatina ci nag ñii may bëgg a tudd nii. Xam ne ñu bari la sax, waaye léeg-léeg temps bi du ñu may ñuy mën a tudd ñëpp, waaye ci am ñu gën a actif rek ñu jël ci ñenn incha allah, waaye ñëpp lañ ko boole rek. Muy Mouhamadou Afia Guèye nekk Italie, ñu gën koo xam ci Afe bëgg xasiida, waaye nag man xam naa ne gënumaa bëgg xasiida. Moom nag moom da doon ñaan ne café gi mu gis daal ñu koy xelli, moom café gu am naanaa la bëgg. Nee naa ko moom café gi mu bëgg moom xam naa dina jafe, ndax café moom mosuma cee dégg naanaa. Nee nag jànkatu xasiida la, xam naa maraaxib yoog yooyu moo ko jàpp ba tax muy bëgg café gu am naanaa. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax moom Mamadou Afia Guèye moomu te nekk ca Italie. Am na ku ñuy wax tam soxna Fatou Bintou Nia nekk fii ci Sénégal, moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Am na ku ñuy wax Serigne Fall la sant, mi nga nekk ca New Jersey ca États-Unis, moom tam mook Abdoulahat Fall, xam naa bu ko déggee dina xam ne moom la ñuy wax Serigne Fall, tur wi moom a échappé, waaye mi ngi nekk ca New Jersey, États-Unis, ak rakkam bu ñuy wax Abdoulahat Fall. Am na ku ñuy wax tam Penda Gueye nekk ca États-Unis, moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci bàyyi xel gi muy bàyyi jotaay bi. Am na ku ñuy wax tam Mouhamad Sy nekk ca Gambia, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Jotaayu Murit, ñu di leen dig daje beneen yoon incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon